La justice pour Aziz Dabala. Mais Samba, sa numéro jaaroon nga fi joxe ko quand même. Je sais pas ndax tey mën nañu ko joxewaat en direct pour ñi nga xamante ne bi au cas où am nañ ay réclamation wala mën nañu jokkoo ak la famille de Aziz Dabala wala mën nañu quand même ñu jox leen numéro Samba Nguer en direct. Bu ko defee ñoom itam ñu am numéro bi à tout moment. Donc numéro Samba bi la ci 78 78, retenez bien, 78 208 30 15. 78 208 30 15, 78 208 30 15. Je pense que papa mën nga ma ko defal sax ci écritel bi ci suuf. Ah, mën naa la ko yónnee léegi léegi, bu ko defee nga defal ma ko ci sous forme d'écritel, nit ñi mën a jokkoo ak Samba Nguer. Nga xam ne ñi nga xamante ne bi ñoom perdoon nañu le fil par rapport ak yenn ci yenn live yi et tout, ñu mën a rattrapé wu, mën a jokkoo teg Samba Nguer au cas où ñu mën a am accès ci la famille de Aziz Dabala. Parce que Samba aussi gor la, nit la koo xamante ne bi wax dëgg Yàlla mën naa ni daf waaye ci kaw liggéey boobu tey dem na ba nekk ki nga xamante ne bi mooy vrai défenseur la justice pour Aziz Dabala. Donc mu nekk lu am solo. Alors Samba, beneen phase bi nga xamante ne bi moom laay dugg mooy la justice, ci justice lay jëm. C'est vrai, yan impression ngeen doon am bi ngeen di jekki-jekki di gis ñu naan waaye Nabou Leye génn na, yéen ñi ko taxaloon nga seetal leen ko, ñenn ñi àndoon ak yéen ci combat bi dès le début di dem di baalu ji àq, ngeen di gis Nabou tey bu nekkee ci sabar, tey suba mu def lii, suba ñu ne day marié. Est-ce que seen xol daawul jeex yéen tamit?
Non, li la ciy gën a metti rek, man moom yi ma ciy gën a déranger mooy da xamante ni da ngay gis nit ñoo xamante ni dañuy ay artistes la ñuy nekk. Dañuy wax fii lii, dem wax leneen quoi. Man damay nangul nit opinion, mais na nga ko teg rek ci xam-xam quoi. Voilà, déggoo li ma la wax, gis nga àdduna boo fi nekkee Bamba bëgg ñëpp bëgg, da ngay nekk naa fekk. Boo bëggee ñëpp kontaan, naa fekk ngay mujjee nekk. Te man bokkuma ci genre yooyu noonu. Bokkuma ci. Li ma war a wax rek laa wax. Li ma war a wax laa wax, li ma war a def rek laay def. Parce que Aziz du man kese la doon liggéeyal, bari na ñu muy liggéeyal, bari na ñu mu doon liggéeyal. Bari nañu, mais xëy na man maa ci gën a jege parce que ñoo taxaloo ay kër, te sama dëju doomu mag la ñëwee wax yooyu. Man bu dul woon loolu sax dama war a génn wax quoi. Ay seytaane la lu ne da nga koy dégg, mais da ngay muñ rek, xam ni Yàlla moom buur la boo xamante ni du fay sax léegi le 28 lay fay, moom dina àtte ñaar ñu xeexul quoi, parce que dëgg rek mooy dëgg quoi.
Sànq rek maa ngi la koy wax, mooy famille yi, je pense que lu bari am na muy yàqoo. Ku xamoon Aziz Dabala, famille Aziz ak famille Nabou Leye, yàqoo bi est-ce que amul?
Waaw, xam nga tey jii nii ku waxul dëgg rek da ngay wax leneen. Problème bi dafa nekk problème boo xam dafa rëy. Su ma la nee ñaari famille ñoo ngi déggante nice, ñoo ngi jàmm am na fa, damay wax loo xamante ni nekkul dëgg. C'est impossible, loolu mënul nekk. Non, mënul nekk. Xanaa kay dañuy ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla leeral lépp mu leer ci barke yonent bi, ku ci nekk xam fa ngay féete quoi. Mais ñaari famille moom mënuñu nekk, mënuñu kii quoi, mënuñu mel ni ñu meloon, mënutul ne parce que bakkan da cee rot.
Ok. Papa Sané, s'il vous plaît, mën nga xoolaat li nga xamante ne bii moom mooy son wu suma micro, c'est vrai. Ok, voilà, ñu xool li nga xamante ne bii rek moom mooy écritel bi. Mën nga ko def ci 78, ah, numéro bi nga xamante ne bii moom mooy numéro Samba Nguer. Ñu ngi nuyu de passage ñi nga xamante ne bii ñu ngi ñuy bàyyi xel. Merci beaucoup à Bijou Bamba. Donc voilà, yaayu ma Samba, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Bijou Paris, ñu ngi lay nuyu, di nuyu képp koo xamante ni bi à l'instant yaa ngi seetaan émission bile. Samba Nguer, sa numéro su ma juumul mooy 78 208 30 15.
30 15.
Waaw, donc nañu ko def ci écritel bi. Famille yu yàqoo laa doon wax, li gën a metti bu fekkee ne même Aziz faatu na ba pare, diggante kër Aziz ak kër Nabou Leye, famille yàqoo na. Mais mbaa ragaloo loolu am ci diggante kër Aziz ak Tarba Mbaye mi nga xamante ne bi indiloon na ko ay teraanga, ragaloo loolu?
Waaw, xam nga nag Bamba, réew mi dafa naqaree waxee quoi. Ñun Tarba suñu frère la. Donte mi ngi Grand Dakar, ñoo ngi Pikine. Man lu baax rek laa xam ci moom, loolu laa mën a wax. Mais tey jii daal nañ bàyyi daal ba ci kanam, ñu xool lu yoon def rek, ñu xool ko quoi. Yéenewuñu kenn safaan su moom moomu sax, ndax bu nekkee benn fan la wala ñaar mis nañ ko liggéey ak moom quoi, ensemble.
Mais bi Aziz génnee àdduna ba léegi, Tarba woowaat na la clip nga feccal ko?
Non, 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 Tarba moom am naa ay danseur, mais non, man sax déjà man moom man dama bàyyi danse quoi.
Da nga arrêté sa carrière?
Waaw, non, bàyyi naa danse, oui.
Looy wax nii?
Ah oui, bàyyi naa danse.
Xanaa Aziz moo la ci dugaloon? Depuis Aziz wala nga ko talatul?
Non. Waaw. Aziz Nag yokk na lu tax ma nekk danseur ba pare. Instant bii nii man sama kii dama sawarul daal pour di nekkaat di continuer naan damay danse quoi. Waaw, sawarutuma quoi ci yooyu quoi.
Oh.
Voilà, bàyyil ma dem xooli ji leneen rek quoi.
Mais Samba Nguer, est-ce que du Aziz Dabala moo tax nga découragé ci fecc?
Waaw, si bokk na ci. Ba pare xam nga nag réew mi dafa naqaree waxee, su ma génnee après commentaire yi gëmul boppam, waaw da doon wéeru, mais maa tey quoi, mais sama ngor moo ma Mayetul man ma taxaw naan damay kër ci kër ci moom, mayetuma ko quoi.
Moo la mayatul ngay fecc.
Bàyyil ma seeti ji leneen loo xamante ni moo gën danse bi quoi. Xëy na Yàlla bëri na sutura quoi, Dieu partout quoi. Sama ngor mayetuma loolu.
Mais Samba, da nga talatul fecc bi, Aziz moom moo daw sa yaram, mbiri Aziz ci ngay topp ba léegi talatoo fecc, wala da nga bëgg a gore ci sa xarit bi ne ñoo doon feccandoo, fi mu nekk nii mënatuma fecc sama
Waaw, instant bii nii xam nga tey jii nii boo doon ngeen doon ne man mënatuma sax di seetaan yenn clip yi, barki alxuraan. Xam nga ku mënatul di seetaan yenn vidéo yi moom, kon dootoo taxaw naan da ngay danse. Am naa sama grand boo xam chaque jour mun ma noo bàyyi woo, xam nga Fara Mbay ndeysaan, man ko noo bàyyil ma bàyyi rek, bàyyil ma.
Aziz bëggul woon nga bàyyi ah?
Non, bëggul woon ma bàyyi moom.
Mën nga continuer rien que pour honorer que moom mi nga xamante ne bi nekkatu fi. Aziz bëggul woon nga bàyyi parce que gëmoon na sa talent.
Waaw, gëmoon na ko, mais bi mu gaañoo ba moom ay 2 mois, demoon naa benn programme, mais dama gis waa programme bi dañ concentré wu trop ci man quoi.
Ah bon?
Waaw, ñu concentré wu trop ci man di ma xool, xam nga après ma xaw a kii quoi, man waratuma dugg nag ci ay programme yi quoi, wax dëgg Yàlla.
Non, léegi waaw, c'est vrai, barki démb loolu laa wax, ma ne desi Aziz Dabala bi dina yàq carrière yu bari.
Waaw, entreprise moom daanu na moom.
Waaw, dina yàq carrière yu bari, wax naa ko, parce que kuñ ci tudd rek sa carrière mën na fa jaare lompoñ, rawatina yow mii li nga wax nii, lii mooy vrai yàq carrière en fait.
Oui.
Parce que da ngay dem di fecc, ñu war la xoolee bëtu danseur bi, di la xoolee bëtu xaritu Aziz Dabala.
Waaw, yooyu moom moo ci yokk quoi. Demoon naa benn programme, mais xam nga gars yi dañ ma doon xool ndeysaan, ma xam ni léegi ni dalay woo sax, mais ñu ngi leen di masaw ci yooyu après xam nga. Te li ci gën a garaaw, man aw woon beneen métier bu dul danse, loolu moo ci gën a garaaw. Ah oui, ah gars yi ñu ngi woote de ah.
Gars yi ñu ngi woot, nee nañ def ko silencieux. Samba, s'il te plaît.
Silencieux.
Bu ko defee ñu bàyyi ba émission bi jeex, indi ma def ko silencieux. Bu ko defee ñoom nañu woote juste après l'émission. Juste dama bëgg ñoom ñu am ay contact, ñu am ñu mën jokkalante ak ki nga xamante ne bi moom mooy Samba Nguer juste après émission bi. Bu ko defee itam bu ñu amee ndimbal au cas où pour Aziz Dabala.
Non.
La justice.
Ndimbal bi kay, est-ce que numéro Aïda ngay joxe foofu?
Mais Pas ndimbal boo xamante ne directement dafay ñëw ci yow Samba Nguer, mais par exemple la justice pour Aziz Dabala, loolu yéen soxla ngeen ci ndimbal parce que vous vous combattez, je sais que da ngeen di xeex pour et puis bëgg naa ñëw foo xamante ne bi toujours c'est dans ce cadre, avocat Aziz Dabala, ginnaaw ki nga xamante ne bi faatu na, maître Khoureychi, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko aljana.
après.
Ñun mosuñu dégg fenn ñu ne kii mooy avocat Nabou Leye, mais déggaatuñu benn yoon ñu ne kii mooy avocat Aziz Dabala. Da ngeen amul avocat wala?
Non, si, am nañ avocat.
Ok.
Waaye man présenté nañ ma avocat bi su ma juumul ci le 23 août quoi.
Ok.
Gis naa ko parce que ñëwoon na ci kër gi, présenté nañ ma avocat bi, am na avocat.
Am na avocat.
Waaw, am nañ avocat, mais nag xam nga bële passé dafa bëri woon ku yor dossier bi xuray si nangam nangam, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana firdawsi. Gis nga après Yàlla weddi quoi, mais am naan avocat ñoom famille Aziz.
Mais bii da ngeen koy nëbbu.
Ah mais loolu la quoi, parce que gis nga genre problème yi dafa doy waar quoi, dafa nekk problème yoo xamante ni doo comprendre sax, parce que lépp mi ngi ci biir problème bi quoi. Wallaay wallaay, moo tax bii moom xam naa ni famille bi dañuy nëbbu avocat bi rek,